Famille ba léegi bàyyante wuñu, ba léegi ku ci gis sa morom bëgg ko farwan. Bu ma ko mënoon a dajalewaat, dinaa jële ña nekk TFM ma jële leen fa, ñu ne RTS ma jële leen fi, ku ci nekk ña nekk 2S ma jële leen fi, ñu dajalewaat, ñu defaat suñu groupe, def suñu kii, parce que xam naa ne ñoo fiy man.
Kon bu ma la déggee mooy mën ngaa bàyyi El Hadj Ndiaye dem Walf.
Non, pas dem Walf, waxuma ñu dellu fa de. Ñu wut suñu yëfi bopp.
Wut seen yëfi bopp.
Du maa ngi am rajo.
Te yaa ngi wut télé.
Te maa ngi wut télé.
Ci loolu la ñuy dégloo benn élément dellusiwaat.
Man maa nekk taawam, mais suma ñaari rax yi ci topp, buñ daan jàngi école, sam papa daf ñu daan wax: "Dem leen ngeen jàng, bu récréation jotee seen yaay dina ñëw indi ndekki li." Bu récréation jotee, mère bi lijjantil boy yi, Pa Modou ak Matar, utal leen ndekki. Léeg-léeg mu jafe ci sama côté, dañuy ñëw ne ma: "Muñal, garaaw, bàyyi ba añ paa jot nga ñëw añ." Bu añ jotee ma ñëw añ. Nit koo xamante ne nii fi mu tàmbalee dara nekk fa woon. Maa ngi fàttaliku bis sama yaay da doon togg reer, gaz amul ci kër gi, këriñ amul ci kër gi, lu mu jëndee këriñ sax amu ko woon. Bis boobu da doon gor mat, du ma ko fàtte mukk. Bis boobu dafa gor mat ba gor loxoom. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ne nii tax na ma xam ni daal HBK nit la koo xamante ne nit ku gëm boppam la. Metti woon na, da nga daan feebar sax doo am luñ la fajee, ndax lan? Ndax métit. Da nga daan feebar doo am luñ, ndax ñàkk amul woon. À chaque fois li muy metti metti, so sama yaay booy mosul daw, mi ngi ci kër gi di jàpp, mi ngi ci kër gi di ko jàppale, di def ay petit commerce, xam nga, di jàppale paa bi. Mais metti woon na daal, doyoon na waar, xel du xel neex de, déedéet. HBK dafa am fit. Boobu musaana xeex ci mbedd mi, suñ la gañee nga dugg ci kër gi doo añ de, déedéet, dalay escanté, dalay naan génnal ci biti nga dem fayu ji. HBK du tricher, du wax lu dul dëgg. HBK bi ma ko xamee ba tey, musuma dégg ñu ne HBK waxoon lii, musuma dégg ñu ne HBK defoon lii. Mu nekk nit koo xamante ne nii nit ku baax la, nit ku mën a jàppale njabootam. Man benn ci man bu ma fàttali ko, HBK fayal na ma ci école boo xamante ne nii 155 000 la doon fay par mois. 155 000 nga koy fayal sa doom par mois, te boobu salaire am matewu ko. Boobu mi ngi nekkoon 2STV gi, mais salaire am matewu ko. Su ma musaana fayal 155 000, daanaka li ci des yeneen boy yi pour ñu fayal leen ba leneen la. Mais dafa bugg njabootam. Buggul tamit nag ku jooyloo xale, buggul ku dóor xale, buggul coow. Bu déggee ni diw ak diw du ñu wax sax, daf koy gêner. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba man ak samay rax ñu teral ko. Di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Ñu ngi la koy ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, Yàlla yokk xéwal yi, yokk suñuy xéwal ñun ba li ñu namm ci yow ñu defaral la ko. Waaw, ñu ngi lay bégee bu baax a baax, amuñu sa fay. Gis nañ ni nga ñu taxawoo, gis nañ ni nga ñu jàppee ci biir kër gi. Man maa fi nekk ak sumay rax, sumay rax yëpp dañoo am jabar, sama ñaari rax yëpp dañoo am jabar, man ma yor sama soxna. Mais bu ñu jugee pour joxe sax dañu naan téye leen. Mais nit la koo xamante ne nii HBK, xewal rek lañ lay ñaanal, dund fan wu gudd ak wér ci barke yonent bi, te Yàlla bàyyi la ak sunu yaay booy, ngeen yàgg fi loolu, yàgg a wér ci barke yonent bi.
Commentaire.
Ismaïla, yow dama bëgg a jooyloo rek. Lu may commentaire? Sans commentaire, ah, sans commentaire. Ah, man xamul lu ma ci commentaire. Jàmbaar la. Et puis nii mu mel nii, nii la mel. Ah, ay magam, ay rakam ñooy magam. Ah, deuxième rakam, waxuma ki topp ci moom, ki ci toppaat mooy seen mag ñoom ñëpp, Matar. Et puis jubóo, Yàlla bu leen cat dugg. Ismaël, ne me fais pas pleurer, c'est pour la première fois ma toog ci télévision nar a jooy. Waaw, vraiment famille la, famille la. Te nit day bëgg njabootam. Li ma amul yëpp ci sama ndaw, bëgg naa ko jox sama doom.
Loolu ci laa bëgg a ñëw, parce que mën nañ ne doom mooy baay, Modou mooy Bécaye, mais fi mu waxee c'est émouvant.
Waaw, mais loolu ma jooyloo, parce que déggoo ma ne la man li ma amul laa bëgg a jox samay doom. Man lu bëri amoo koon sama gone, mais bu Yàlla dogalee man ma am ko, samay doom laa bëgg ñu jëriñoo ko.
Yoroo loo xamee ne mooy 175 000 wala cent soixante nangam mille, nga yëkkati ko wàkkirlu ci Yàlla. Loolu noo ko mën a expliquer? Lan la, lan
Ah non, mais adduna nag du loo fayeekuwul doo ko ama. Yàlla dalay may ay nit, Ay nit ñu baax, man dama am ay nit ñu baax, ay nit ñu gore, nit ñu ma bëgg. Ismaïla, je te cache pas, damay génn fi nit woo ma may ma million. Ah mais Ismaïla, man damay génn fi nit woo ma may ma loo xamante ni nii du ma la limal kenn, parce que kon day niru leneen. Te am naa ñoo xam ne dañ may teral te bëgguñu nit xam ko. Woo ma ci bureau, ma ñëw, ñu yëkkati enveloppe jox ma, ni ma eh bu ko kenn yëgaa, waxuma la ko pour nga may ma dédicace.
Mais millions yi tey la ñëw.
Waaw, tey la ñëw.
Tey la Waaw kay.
Mais moment boobu. Mais moment boobu dama doon fortaatu te bëgg naa sama doom tekki. Déggu ma ne li ma amul laa bëggaloon sama doom.
Donc li nga amul mooy. dund nga souffrance.
Man sama papa mënu ma woon a fayal école. Sama papa ne pouvait pas dem di ma fayal école pour may jàng. Mais sama doom, bu ma ko Yàlla mayee, ma defal ko ko. Ñoom ñi ngi gis ni dañoo am expérience boobu, dara jaaxalu leen, fu ne leen mën a ne, ndaxte jàngal naa leen ko, wan naa leen ko, wan naa leen ngor. Te li ma leen gën a aaye mooy fen. Ismaïla, kenn jarul kenn di fen. Nit ci boppam jarul nit di fen.
Lu mu métti métti.
Lu waxal dëgg. Man Ismaïla, lu ma la wax dëgg la. Dama la koy yëgal léegi, lu ma la wax rek, bu yeboo nga xam ni dëgg la. Aw ma temps wu ne fi di fenal kii que ce soit.